Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp ci suñuy waxtaan waajal weeru koor, moo xam fii ci réew mi lañ nekk wala ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokk na ci nu ñuy waajalee weeru koor mooy al iqbaal ala kitaabillahi taala tilawatan wa tadabburan wa xifzan wa amalan. Bokk na ci ni ñuy waajalee weer bi mooy dëgmal delluwaat ci téere Yàlla bii di alquranul karim, ci di ko jàng, di méditer ci aaya yi, di ko gëstu, di ko mokkal, waaye di ko jëfee. Mbokk jullit yi, bokk na ci xéewal yi Yàlla subhaanahu wa taala defal xeetu seydina Muhammad mooy wàccee ci ñoom alquran bu tedd bi, alquran bu màgg bi, alquran bu barkeel bi, alquran bi nga xamante ne njub la, day gindi doomu aadama di ko teg ci njub, nekk yërmande, nekk luy saafara suñuy feebar, feebaru xol, nekk leer. Mbokk yi, téere boobu Yàlla def di ko jàng nekk ay yiw yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng benn araf ci alquran, Yàlla subhanahu wa taala fay la 10. Mu ne waxuma alif laam mim xarf la, waaye alif xarf la, laam xarf la, miim xarf la. Kon mbokk jullit yi, buntu yiw ngi noonu, buntu fàggu tiyaaba mi ngi noonu, mooy di jàng alquranul karim. Yow sama mbokk jullit bi nga xamante ne yaa ngi dund ci kaw suuf, Yàlla daf la fay indi ngir nga jaamu ko. Te jaamu Yàlla li ci jiitu mooy jàng. Ana tey ñaata jullit ñu ngi dund ci suufu Yàlla si ba léegi mën na ko ñu liir téere Yàlla bi subhaanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla yërëm. Ñu ngi leen di ñaax ci occasion weeru koor bi ni ñëw, képp koo xamante ne mënoo woon liir alquran, nga góorgóorlu, boo defee effort incha allah balaa koor gi di jeex war ngaa mën a commencer di ijji, ndax jafewul. Ndax di dund ci àddina bi ba faatu te yow mënoo liir téere Yàlla bi subhaanahu wa taala, ah loolu moom darul xel te loolu wóorul. Suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci suuratu Taha ci aaya 124, 125, 126, mu ne wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Qaala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira. Qaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mbokk jullit yi, suñu borom nee na képp koo xamante ne dëddu nga alquran bañ ko jàng, di nga am dund bu xat, te ëllëg àllaaxira da ngay dekki nekk gumba. Nga ne suñu borom lan moo tax ma gumba fii te bi ma nekkee ci àddina dama doon gis? Mu ne la ndax dikkaloon na la suñuy aaya nga dal di koy fàtte, fàttelu, nga dal di ciy gumba, moo tax tey àllaaxira nga yeewu nekk koo xamante ne dangaa gumba, ñu tamit fàtte la.
Kon mbokk jullit yi, aaya boobu aaya bu jara bàyyi xel la. Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala xiir ci téeréem bii di Alquranul Karim. Dinañ si ñëwaat incha Allah, ndax weeru koor ci la ñu wàccee Alquran. Ki doon def waxtaan yi mooy seen mbokk Baba Ansu Cissé. Di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñu fekkee koor ak jàmm te woor ko ci anam bi gën. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.